Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doo rek jàkkaarloo bi nga xamante ne rek dox na ci diggante kii di Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Mu mel ni rek juboo da dinay am ci boobule diggante. Mbir mu nu mel nag kenn waralu ko rek lu dul ab membre boo xamante ne rek ci membre Subatel Music la bokk. Ginnaaw nag bi mu ne rek ki nga xamante ne rek moom mooy Sidi Diop, bi ñu ko mayee xaalis bu ca kës yëpp, dafa daal di xam ne rek que ne jot na jot lu toll ci 5 millions yoo xamante ne rek ci Wally Ballago Seck la daal di jógee. Kii di Omaro nag daal dinay àddu rek ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne kii di Sidi Diop doon na ko def ca kër Wally Ballago Seck, ginnaaw face à face bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak suñu nattango yi presse bi. Moom porte parole groupe Faramareen Music nag daal dinay ñëw rek ci jooy métti nga xamante ne kii di Wally mi ngi ko doon jooy nag ci kanamu kii di Sidi Diop. Nee na nag moom ci jëmmi boppam daal bokk na rek ci ñu def nag seen kéemtalaay kattan ngir juboo mën a am ci diggante nag ñaari artistes yi di Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Matar Subatel daal dina ciy def nag mbir mu am solo, mu daal di koy yokk ne na Wally ci jëmmi boppam rek lam doon jooy nekkul lenn rek lu dul kaddu yi daw yaram yi nga xamante ne Ousseynou nag doon na ko yëkkati. Loolu rek moom moo waral nag ay jooyam yu métti métti. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy wax rek ci ab rebondissement bi nga xamante ne am nañ ko nag ci coowal kii di Lac de Guiers 2 mi nga xamante ne rek lubaloon na lu toll ci 20 millions ci suñu koppar. Moom mbër mi nag di wuyoo ci turu Papis Cissé, ñu gën koo xam ci Lac de Guiers 2, moom ci jëmmi boppam rek yëf ya daal dinay am nag ab rebondissement ginnaaw bu mu yaakaare na dafa ñibbi. Niki tey jii nag dañu ko daal di rek déféré ba noppi rek placé ko sous mandat de dépôt niki tey ci ajuma ji, ginnaaw audition bi nga xamante ne rek procureur de la République doon na ko amal foofa ca diwaan bu Pikine Guédiawaye. Kii di Lac de Guiers nag dinañu ko yóbbu ca maison d'arrêt bu correction bu Rebeuss, mu fanaan fa nag guddi gu njëkk. Mu nekk dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci wàllum justice, nekk nag nouvelle boo xamante ne rek nouvelle bu doy waar la. Ginnaaw nag ñu bëri yaakaaroon nañ ne sax kii di Lac de Guiers bu fayee boobulee koppar dina fa jógee ko, waaye daal dañ ko mujjee rek yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ca maison d'arrêt bu correction bu Rebeuss. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.